Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Alhamdulillah. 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 Wa shukru lillah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Wa ma tawfiqi illa billah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Salawatullahi wa salaamuhu ala xayri xalqillah, sayyidina Muhammadin mazhari zatillah, wa ala alihi wa ashaabihi wa ansaarihi ila Allah, xaasatan as-siddiq al-akbar wal faaruqi wa sinnuurayni wa baabi madinati al-ilm haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbooloo mi, ñu ngi sant Yàlla bu Baax di nuyu borom bés yi. Bés yi am nañ borom. Ñu ngi nuyu borom bés yi, te mooy Mawlana Sang Barham Ndiaye. Bés yëpp bésam, te bés bu mu ci téye, bés bi day kontaan. Ñu ngi koy ndokkeel ci bésam bi mu jógee, te dafa jógee ci bés ñëw ci bés, te ñaari bés yëpp kontaan nañ. Dafa jógee 9 ñëw 10. 9 la toj Dakar, 10 mu toj sax. Mooy dafa jógee ci siyaara bi, raafal aalam bi yëpp, dem Taago, dekkil aalam bi yëpp. Ñu ngi lay ndokkeel sang bu baax a baax a baax a baax. Nit ñëpp ñu ngi ci fan àddina yi, mais yow rek yaa nekk ci la Yàlla waxoon: wa laqad arsalnaa Muusaa bi ayaatinaa an axrij qawmaka mina zulumaati ila nuur. Yàlla nee na dañoo yónni yonent Yàlla Muusaa ne ko génneel sa nit ñi ci lëndëm, jëmee leen ci leer. Yow tey aaya boobu yaa ko remplir. Képp ku ànd ak yow dañ nga ci lëndëm. Képp ku ànd ak Sang Ndiaye te ànd ak Sang Ndiaye dañ nga ci lëndëm. Yaa ngi nuur ci leer, parce que képp ku ànd ak Sang Ndiaye xam nga Sang Ndiaye. Moo tax waxi luñ bëri bëri ak coow luñ bëri bëri du la yàqal Sang Ndiaye. Dafa tolloog li Baye waxoon. Baye day wax ci kaset ne, nee na Mahamadul Hafiz Ash-Shinqiti nee na am na benn taalibeem boo xam ne dafa ñëw ci moom ba mu yàgg, mu ne gis na lu ko neexul ci moom, mu bakko. Mu ne Mawlud Fall bii, Mawlud Fall taalib Mouhamadul Hafiz, mu ne bu gisul luñ gën a sib su man du tax mu ba ma, parce que xam na maay kan. Taalibe Sang Barham Ndiaye amul lu leen mën a yiir Sang Ndiaye, parce que ñoom xam nañ kan mooy Sang Ndiaye. Dara du leen yiir Sang Ndiaye. Xam nga Ibrahima Diouf dafa xool gaa yi ñi ànd ak Baye, am ñu réeree Baye. Mu ne am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko, am na lu leen yiiru. Lu tax? Mu ne buhuurul anwaar yi moo di.
Am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko, xam na lu leen yiir. Buhuurul anwaar yi moo di Sidi Barhama.
Dëgg dëgg.
Am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko, xam na lu leen yiir. Buhuurul anwaar yi moo di Sidi Barhama.
Dëgg dëgg, loolu duñ ko wax ci mbooloom Baay. Mbooloom Baay tey mooy mbooloom Mawlana Sang Barham. Kenn du leen wax ne am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko. Ñun am nañ sëriñ te xam nañ sëriñ, parce que sëriñ bi xam ko moo tax nga xam ne buhuurul anwaar yi moo di Sang Barham. Leer yi fi ñu ballee mooy Mawlana Sang Barham. Moo tax comme leer yi ci moom la ballee, wa laqad arsalnaa Muusaa bi aayaatinaa an axrij qawmaka mina zulumaati ila nuur. Comme leer yi ci moom la jógee pour gaañi nuur ci leer yi day yomb. Léegi nag lan mooy leer yi? Bu leer yi taxawee ba pare, mu ne la wa zakkirhum bi ayyaamillah, na nga leen fàttali bési Yàlla yi. Lii ndax dañ ko war a jàng rek aaya bi dina Mawlana Cheikh Ibrahim kese. Sëriñ ba sëriñ commencé am ba léegi, mboolem ku fi mos a wàcc, bàyyi rek nga gis mu ñëw taxaw ne fa ahlu dunya fi ayaami dunya wa ahlullahi fi ayaamillah. Bàyyi séeréer nit yi àddina yi ñu ngi ci fan yi àddina yi, nit Yàlla yi ñu ngi ci fan Yàlla yi. Léegi nag ñun ay taalibe Baay la, te moom la ñu doon ba yomal xew. Ay taalibe Baay, ay taalibe Baay la ñu doon ba yomal xew. Léegi nag képp kuy askanoo taalibe Baay, léegi yow ci fan yi àddina yi nga nekk wala ci fan Yàlla? Bu dee ci fan yi àddina yi, Sang Ndiaye ne fan yi àddina yi kenn mënu ko topp, te fan Yàlla lañ ko topp. Bu fekkee nag ci fan yi àddina yi, nit yi àddina nga bokk, te Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ne addunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma wala. Àddina dañ ko rëbb. Léegi nag yow tànnal benn, nga bokk ci nit yi àddina yi gis fan yi àddina yi, wala nga bokk ci nit Yàlla yi gis fan Yàlla. Boo ci tànn, bu fekkee ci nit yi àddina yi nga, préparé nga rëbb leen. Bu fekkee ci nit Yàlla yi nga, tey la lan vendredi, luy vendredi, luy vendredi ci yow. Te boo paree, boo demee ba vendredi muy lii Leen wuti njëriñ.
Jóg leen wuti njëriñ ci li teew tey, balaa way ni démb ngeen di jóg di rëccu naan cooy sang Barham.
Dëgg, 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 dëgg loolu. Dëgg, dëgg, way ko, way ko ak.
Jóg leen wuti njëriñ ci li teew tey, balaa way ni démb ngeen di jóg di rëccu naan cooy Barham.
Kon aalam bi yëpp la ñuy annoncé. Jóg leen uti njëriñ ci li teew tey. Sang Njaay ne tey mooy teeyal ñu xamal la li xew. Luy njëriñ? Njëriñ mooy Yàlla. Samaan bii ana kan mooy xamle Yàlla boo xam ne bu palpable la, bu nit mën a xool. Wëral fi jant bi fenkee ba fi jant bi sowee. Bu fekkee farfarloo, toppoo askan, toppoo dara, farfarloo si sang ba xam ngay sos. Bàyyi ne nit yi àdduna yi ñu ngi ci fani àdduna yi, nit Yàlla yi ñu ngi ci fani Yàlla yi. Léegi nag Yàlla waxaat aaya boo xam ne mooy tourné aaya bii. Yàlla ne: wa tilkal ayyaam nudaawiluhaa bayna naas. Am na jàngkat buy taxaw fa ne non, il faut nga xam sababu nuzul. Parce que xare la, léeg-léeg jullit ñi ay gañe, léeg-léeg yéefar yi gañe. Sang Njaay ne jullit bi tey yow, yéefar bi tey yow. Wa samsi wal qamari isa, wan nahaari isa, wal layli isa, wa samaa'i wa ma, wal ardi wa ma, wa nafsi wa ma, fa alhamaha fujuraha. Sang Njaay ne koo mën a gis tey, aaya bëri doon wax ci Moussa, nañ ko fàttali nit ñi fan Yàlla yi. Koo mën a gis yaay Moussa, yaay Firawna. Lii ngeen foog ne nit war na ko wax. Nit tëb nag ci li muy wax léegi. Teer, teer, teer. Wax yu rëy yooyu bu ko wax. Ku xëy ne nit koo gis, gëmal ne yaay Firawna, yaay Moussa, yaay yonent Yàlla, yaay Abu Lahab. Ñu ne lan la? Mu ne fujuur bi Firawna la, taqwa bi Moussa la, fujuur bi Abu Lahab, taqwa bi yonent Yàlla la. Moo tax sax ñaare nit ñi li bàyyi ñëwoon di ko dàq, jas doon bàyyi reyee gaay, jaas yi sax wóoru, gaay yi bëgg a delluwaat ci yonent bàyyi doon dàq. Jaas yi nga xam ne moom la bàyyi doon reyee gaay, ci la gaay delluwaat. Sama, sama, sama. Kenn ku nekk maay doomu diw. Kenn ku nekk man diw sa barab sangam laa jàngee. Kenn ku nekk man pël piir laa, man wolof piir laa, man séeréer piir laa, man bambara piir laa, man joola piir laa. Sang Njaay ne piir piir yooyu benn ci piir. Piir yi ñett la. Jullit piir, yéeféer piir, naafeq piir. Ma jaar loolu. Sang Njaay ne, Sang Njaay ne, boo fexee ba fujuur bi gañe, nga nekk yéeféer piir. Nafsu xalqi bu gañe, yéeféer piir. Boo fexee ba taqwa bi gañe, nafsu xaqiya gañe, jullit piir nga. Ñoom ñaar buñ bala paas, bala sànne, nga nekk naafeq. Fii nag ñi fi teew ñëpp ay jullit piir lañ. Parce que seen xaqiya moo gañe seen xalq. Kenn ku nekk am na loo bëtt lu rëy pour ñëw fi. Fii góor dëgg moo fi nekk. Fii ku fi ne at ak at at mu mat sëkk, nga gis ko amul benn changement. Billahi lazi laa ilaaha illa huwa, booy wër nit Yàlla boo ko rombee doo gis ko. Kon wa zakkirhum bi ayyaamillah, tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Alquran musta firi ku njëkk Sang Njaay. Njëkk Sang Njaay alquran firi ko. Imam Hasan Cissé, Imam Hasan Cissé daf ne si London bàyyi na ne ko: Hasan, su ma dundaatoon firiwaat alquran, parce que amaan naa ci yeneen dëkk. Waaye nit ñi yaakaar na bàyyi du def. Bàyyi ñëw fii ci téere bi mujj bind mooy Sayrul Qalbi. Sang Njaay ne téere bàyyi sax dama ci laaj gaa yi question, war leen ne xamul li tax bàyyi di bind téere yi. Man maa xam li tax bàyyi bind téere yi. Te ku ko weddi, Sang Njaay am naa question. Lan moo tax bàyyi njëkk bind Ruuhul Adab? Te luy Ruuhul Adab ak kuy Ruuhul Adab? Lan moo tax bàyyi jaaree téere bi téere yëpp mujjee Sayrul Qalbi? Lu Fi fami kulli kalima. Lii moom question baa ngi ne fu wàcc tege.
وهل أرتقي فوق المقامات واصلا إلى الله والورايا بنفس زكية؟
Ma ne Alquran njëkk Sang Njaay firi googu sang mooy Barhama. Barhama moo ñëwaat di Sang Njaay di firiwaat Alquran. Li Baye waxoon su ma dundaatoon Baye dundaat ci téere boobu di Seyrul Xadiim ci la Baye ne wati taybatun haazaka badrun wa xandaqun wa saa uhudun tunfika badwan wa xaadira. Baye ne fa balaa mu yaati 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 ba mu ñëwee lu xew? Ah, Sang Njaay mu may joxaat beneen ligne ne da nga war a ne Baye dana ñëwaat. Baye moo laaj question bi ak dëgg dem ba Màkka mu taxaw ci rawdu Yonent Muhammad mu ne wa hal baada hada kullihi sawfa an Yonent Yàlla nag ak sama ajuma yi ak li ma def yëpp ndax gannaaw li yëpp dinaa ñëwaat. Aha kay, ñëwaat ma ne.
Ñëwaat na, ñëwaat na, ñëwaat na, min ka suñu baay ñëwaat na, ñëwaat na, ñëwaat na, min ka suñu baay ñëwaat na, baay ñëwaat na, ñëwaat na, ñëwaat na, min ka suñu baay ñëwaat na, baay ñëwaat na, ñëwaat na, min ka suñu baay ñëwaat na, ñëwaat na, ñëwaat na, ñëwaat na, ñëwaat na, ñëwaat na, Sidi Barham ñëwaat na.
Déglu Bàyyi ne wa hal baada hada kullihi sawfa arji, ndax gannaaw lii yëpp dinaa ñëwaat. Bàyyi damay ñëwaat nag nee na pour ma ñëw damay joggi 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 door a wàcc. Bàyyi ne wati Taybatu na ay loolu yomb na di. Bàyyi dafa ñëw ba Madina Rasulullah sallam mu ne wati Tayba, Tayba ngi nii. Bàyyi dafa mel ni ku yéemu, mel ni ku namoon Tayba, ñëw ba dëkk Yonent mu ne wati Taybatu, Tayba ngi nii di, lii Tayba la di. Mais yow xam nga ne loo kan na su kan na su kan na su xam nga ne bàyyi tiimu Tayba daan Tayba ngi nii, loolu ñëpp ko xam. Ku dem ba Tayba naan Tayba ngi nii ban saa saa Sang Njaay dem ba bëgg firee Tayba sax bi ma dëgg Rasulullah sallam. Jërëjëf. Baye waxoon na ne wal yawma matlabi lahum ulumu zahiratan tashabuha fuhum. Doo dem laal dee laalu dee amul foo jaar ba rëcc. Boo nee Tayba la ci bàyyi na moom jërëjëf. Bàyyi li ma bëgg si taalibe mooy dañu am ay xam-xam yu feeñ yu ànd ak dégg. Zahir bi Tayba la, waaye baatin bi ñooy Tayba. Tayba bi fu may toog ba jàkkaarloog Tayba naan wuti Tayba du hasaaka badrun Badara ngi luy Badar ba bàyyi jógee Tayba dem Badar wa xandaqun xandaxa ngi bàyyi jógee Tayba dem Badar dem Xandax bi mu jógee Badar Tayba Xandax ne wa sa Uhud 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 nag saa yi mooy jabal Uhud doj bu ñuul bi doj bu ñuul bi saa yi moom la jërëjëf. Waaye nag ndax amul beneen doj te doj yëpp la ci bàyyi rek mooy li sang yaay wax ne ba yawmal qiyaamatul akbar xalifa Yàlla ci kër baay ba yawmal qiyaam képp ku ngeen dégg mu ne xalifa baay la xalifa Yàlla la te du tali baay billahi lazi laa ilaha illa huwa waxu dëgg. Xilaafa gi bàyyi ci toog ba bàyyi bàyyi mooy ndar képp ci xilaafa képp kuy nekk xalifa ci bàyyi ngay ci. Li gën a xaaraam gën a ñaaw gën a salte ci wax mooy gannaaw bàyyi dara du am. Moo gën a xaraam ci wax, moo gën a ñaaw ci wax, moo gën a salte ci wax, moo gën a xeeb bàyyi ci wax. Xeeb bàyyi dëgg mooy bay gannaaw bàyyi dara du amati. Léegi loo def bàyyi bu fekkee bàyyi Yàlla la gannaaw Yàlla nga dara amul. Sëñ bi tànku leen laa tunkiruhum jaharatan li baxyin wa adwaani wa ilmi jafa. Nañ dal nañ dal ruway dugg laa tunkiruhum jaharatan tànku leen bu leen ñu tëngi riir li baxyin bew rek wa adwaani wàcce ba neexul rek wa ay jafa jàkkee ko teg yi teg ba ci Alxuraan bu leen def loolu ruway dugg loo def bàyyi yonent gannaaw yonent ndax dara amul wala bàyyi du yonent walim laa wa xayru yow xayru Muhammad Yonent gannaaw yonent daf dara ñëw. Loo def ba Cheikh Tidiane ma xaqat saatu sayti zaati wa awsaafu lahu awsaaf, ndax gannaaw Cheikh Tidiane dara amul. Kon ma ne gannaaw bàyyi dara du amul, du xam-xam te doo ko lay. Kon xalifa Yàlla kër bàyyi lay jëmmi bàyyi rek yor xilaafa gi am kum kóor bal bi wa tii taybatu xasaka badru wa xaddaxu wa sa uxudun. Bàyyi ne doj bu fekkee da ngay wedd ne doj nit la tasiiru jibaali sax ma ne lii boo ko firi bu ko sax rek nekk yéeféer rek doj Yàlla la ko. Kon looy def bàyyi mais ma ne téere bàyyi kenn mënu ko firi te ñëw si sax ngay wax tasiiru mu jël jibaali sama doj yi doj rek doj bàyyi moom doj booy firi sax rek doj yi Yàlla la. Bàyyi ne tasiiru mu jël jibaali sama doj yi. Moo tax booy dox ci univers xam fa bàyyi taxaw gannaaw bu mu taxawee taxawaat troisième position. Xam Yàlla yombul de. Nit mën naa ŋaamu rek naan ñun xaari fii, mais boo déggee ñu ne bàyyi mooy doj, ñu ne ci ban la, ban position, ndax yoonu bu njëkk la wala yoonu ñaareel wala yoonu ñetteel. Ibrahima Diouf ne sa tur bu njëkk, sa tur bi ñu lay wooyee bokk, sa tur bu njëkk bi ñu la wooyee bokkut ak Barxaay.
Ndeysaan.
Kon am na beneen tur bu ñu koy
Habibi di Barahama.
Sa tur bu njëkk.
Sa tur wu njëkk wa la daan xoowe bokkul ak Barahama.
Bilaay bokkul.
Loolu waral ko ne Habibi di Barahama.
Waaye dëgg la waaye.
Sa tur wu njëkk wa la daan xoowe bokkul ak Barahama.
Bokkuñ, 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 bokkuñ.
Loolu waral foo ne Habibi di Barahama.
Waaye dëgg la waaye tur wu njëkk wa dañ koy wooyee bokkut ak Barxaay. Kon tur lu mu tudd?
Ñun de xamee nañ la suñu waa ji ñëwoon daaw. Mosoon nga fi ñëwin daaw ji yaa di Barahama.
Dëgg la waaye.
Ren ji nga ñëw daal di sol ko mi jasneer bu riis bi.
Ah, yaa ko way, yaa ko way.
Gaa yi gëlëm.
Du ma sey, du ma sey.
Way dégg Barahama.
Du ma sey, du ma sey, des leer la.
Ren ji nga ñëw daal di sol ko mi jasneer bu riis bi. Gaa yi gëlëm la ba tey way dégg Barahama.
Waaye ñun de.
Waaye xolof yére ni xam bi loolu alal haami haami Suudaan loolu tax ñu windi Barahama. Ñun de joxoon nañ la suñu baaraam, xamoon nañ la fees, gisoon nañ la abi sanko yaa di Barahama. Abubakar Sadiq kay mel ni Hasan Sadi ko doon nugu dëggoo ci ñu ngëm si di Barahama.
Dëgg la waay, dëgg la waay, dëgg la, dëgg la. Xolof yéen lay xam yéen, xolof yéen lay xam, xolof yéen lay xam, yéen lay xam. Wala sang Njaay, yonent bi du dee. Ñu ne ah, sang Njaay, loolu moom lu ko weddi day bëri de. Nit ñi jógee fii dem Màkka di siyaare ji rawdu yonent Yàlla la, mu ne yëreem lañ fa suul. Moo tax xolof yére lay xam ne yére bu weex ba lañ fa suul, summi na ko sol yére bu ruus, am na fuñ ko suul. Summi na ko sol yére bu ñuul, waaye am na beneen bu ko gën a ñuul, am na beneen bu gën a ñuul bu. Waaye ma ne jàngkat yi ndax duñ xalaat ci Kaaba bi bu njëkk lan moo tax ko bay bi nekkoon lu weex, tey bii mu ñuul ko te di ñuul ba yemal xel. Misri yi xool Kaaba bi nag subhaana man jaala fi zal zaman aswada wa huwa kaana qablu kallaban. Kon wasa Uhudun laa ne Uhud mii doj bi saa yi jabul Uhud bu dee baatin billahi lazi laa ilaha illa hu, su ma fi ne Yàlla naa xal ko fi ma taxaw wala Yàlla njëkk dugg safara mooy Mawlana sang ba xam. Tunsiika badwan wa xaadira jabul Uhud bi saa yi bi ne tunsiika da ngay fàttali badwan ñu dëkkee ci baadi yi, wa xaadira ak ñu dëkkee ci teeru jabul Uhud ban bii Uhud déedéet sangaane ñi dëkkee ci kaw bi mooy ñi takk wàccu malaaka yi la. Soo xëccee bu gën a jege mooy majzum yi, ñi dëkkee ci suuf gi saa yi bahima yi la. Soo xëccaatee mooy xaam yi, maqaama xaam yi, maqaama majzum yi. Boo ñëwee ci sang Njaay te ñëw ci sang Njaay da nga fàtte xaala boobu la tumsika ba doon xaadira foofu nag fa barxamu yaati. Ma ne yonent Yàlla Muusa Wa laqad arsalnaa Muusaa bi aayatinaa an axrij qawmaka mina zulumaati ila nuur wa zakkirhum bi ayyaami ayaam yooyu la Yàlla xam tilka ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Bés yi dañuy tourné ci nit ñi. Naas, nit ñi dañoo foog ne naas mooy nit rek. Sax Yàlla déedéet, naas ñett kese. Mu ne jàng yi seen firi yi, ñoom ñu wax ne jàng nañu arab, dama leen war ne liñ jàng xamuñ ko. Dañuy wax ne xul waxal ne awu maa ngi muslu bi rabbi naas yi ci ma sang jaaree musiba. Xam nga Yàlla mi ñëpp ut nga di ko muslu. Kon sang jaaree ne xul waxal ne awusu maa ngi muslu laa ko wax Yàlla. Mu ne ma joxe misaal mu yomb rek. Bàyyi wax ne ci kese gi mu tooy xet. Mu ne dafa am benn waay boo xam ne dafa Xuraasaan di jàng, jàng 2000 xadis. Bi muy ñibbi, sëriñ bi ne ko kaay ma wax la lu gën li fi jàng. Mu ne ko lu gën li fi jàng 2000 xadis? Mu ne am na. Sëriñ bi ne am na seytaan, am na seytaan. Day ñëw wala du ñëw? Day ñëw. Bu ñëwee dañ ko puus. Su demee bu ñëwaatee ñu puusal, bu ñëwaatee ñu puusal, da ngay sonn, mënoo ko. Ku ñëw ci kër, kër gi am xaj, soo bëggee mucc ci xaj bi, làqoo xal borom kër gi. Sang jaay ne xaju Yàlla mooy seytaane, làqoo xal Yàlla. Nee na ba ma weddee bàyyi nga wedd, man lu ma wax baa ko wax. Moo tax sang jaay bi rek ngay dégg mu ne ba yow man xiyam du ma wax du bay waxu. Kon qul waxal a'uuzu maa ngi muslu bi rabbi naas, ci borom nit ñi. Rabbu boobu kan kuy rubu bi ci rabbu dañ ko def nit. Soo ko bañee, yoon Yàlla Yuusuf ba nga yegg si ko lu waxoon uskurni inda rabbika. Buur bi leen wax rab Abdou Thiam jërëjëf. Dafa am yu sew sew yoo xam ne ku ko génn Sang Njaay moo jaarale mu lépp ci yow. Moom la, du yow, du Sow, du Mamadou Moustapha, du Jaw, du ak Gaabi, du kenn nag. Riitam oto vitesse ba mu nekkee loolu mat leen yem leen sabar da koy kolli.
Itam oto vitesse ba mu nekkee loolu mat na yem leen sabar da koy konneel sa galaama.
Safoor bi kondir xadara Yàlla bi tey mooy Mawlana Sang Ba xam man lil majaasibi baxda sayqi in qariqu man lil maarifi wal asraari waa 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 asafa man il mudiru lana al xadrati ayna lana taxuma jóg uskurni inda rabbika qul a'uuzu bi rabbi naas. Sang Njaay ne am na kum dox ci masahir Yàlla yi doon ko Musaa kan la ak ci ban mësal la ko maliki naas. Am na ku doon ci mazahir Yàlla yi kan la ak ci ban mësal la ko ilaahi naas. Am na ku doon ci mazahir Yàlla yi kan la ak ci ban mësal. Fii daa lay muuma la maanaam maam seet jërëjëf. Sang Njaay wax na ci lépp. Ku ne mën na jël xikma boo xam ne yaa ko Yàlla ci moom. Maam seet mu ne daa lay muuma, boo leen nii gaa yi xam nañ ñu wax, boo leen nii gaa yi xam nañ ñu wax, boo leen nii gaa yi xam nañ ñu wax, boo leen nii gaa yi xam nañ ñu wax. Sang Njaay mooy jàngale ba jàngale muuma ci Yàlla, jàngale tëx ci Yàlla, jàngale gumba ci Yàlla. Ne leen lépp lu am sax Yàlla baax dégg am na, am na gis, am na kàddu. Kon muuma ci Yàlla lan la? Gumba ci Yàlla lan la? Sang Njaay yaa dina de. Gaa yi dañuy tay tay loolu xam ne li Yàlla kenn lalu. Billahi lazi laa ilaha illa hu. Li raxas saa wax raxas Yàlla ne ku nelaw mën nañ ko yee, waaye kii nelaw nelaw raxas kenn du ko yee. Gaa yi dañuy nelaw nelaw yeewu leen. Ibrahima Diouf ne génn leen ci leneen gi ba set leer gaa ngi baawaan moom toolu lislam bi sax ala kulli maydaan bi ma jël dafa yaatu te dañ ma tënk si 25 minutes parce que bis leer lu ma tënk ay lu daal loxo rabbi naas maliki naas ilaay naas yi sang yaay ne salle bi jeex na ñett yi des lu tax te bisi baa yaa neexa falam tunsini ayyaamu magaran bi taybatin falam tunsini ayyaamu maxnan bi taybatin bihi baax na biha baax bihi fan baax na biha ca Tayba bihi ci baax na lay dellu biha ca Tayba lay dellu bihi biha kullu amlaakul muaymini kër yan bisu yan bés doo dem te xol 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 bu dafay jël xol da ngay jël bés yi yan bés nga jël bàyyi dama ci yeneen bés bàyyi day bàyyi bés yooyu jël yeneen bés. Walam tunsini ayyaamu waxti musalliman ala ahmadin wa damu minni yansajib. Doo dem bés yi la bés yi bàyyi bàyyi bés ay bés ay bàyyi yeneen bés dem jëli xar yeneen bés. Walam tunsini ayyaamu mi'raaba ahmadin wa minbaruhu fahmal munira faqad taqum. Bàyyi bàyyi.
Ay bés, bàyyaat ay bés, bàyyaat ay bés, te di xam yeneen bés. Walam tumsini ayyaamu waxti mujaalisan ala aqwaas, ala axwaasil xurri. Axwaas saw ne na aqwaat lu muy firi aqwaas xaws yi xawsu. Walam tumsini ayyaamu waxti mujaalisan ala axwaasil xurri wal fikru qad wajam. Ay bés, ay bés, ay bés, ay bés. Doo dem rek boo bëree fii bàyyi ne walaw taxmilul ayyaam, bés yële ak bés yële ak bés yële ak bés yële. Donc xoolal lii lu mu rafet ci yow. Bàyyi ne am na bés boo am na jaam bi, jaam bi la yéene bés yi ak ko. Falaw taxmilul ayyaamu mal abdu hamida yaa baax déggul loolu la aslamatil arja bi sant wa bi sax Yàlla sax ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu lay ndokkeel. Duñ la nga jox ku Yàlla bind, parce que dañ koy jox ku Yàlla bind am yaa baax. Caam bi nee na boo yëkkatoon 1 milliard jox ko Sang Ndiaye, ab yéefir am na 1 milliard man koo may koo xam ne du dara. Kon Sang Ndiaye jox na loo xam ne kenn Sang Ndiaye li la jox ni yow dafa am ci xaaral. Kon Sang Ndiaye moo la jox loo xam ne amul fenn loo ko mën a jox ku wet Yàlla sax. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay bëgg, ñu ngi lay faaroo, duñ la jaawale ku Yàlla bind. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
كنت بحب المصطفى الختم أحمدا بالكون والأخلاق فرا ومقتدا أتاني هواه قبل أن أعرف الحال سليت بنيران بليت بحب المصطفى الختم أحمدا بالكون والأخلاق فرا ومقتدا أتاني هواه قبل أن أعرف الحال سليت بنيران اشتياقي أحمدا علقت به والناس في سنة الكرى تمتعت منه الدار إن كنت مفردا وزهمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا ولكنني جليت قبل سباقي وقد نلت تبريز القرون لأحمدا ولله عز الحق عز مليكي فتو يمين الكون عبدا مسودا. ألا يا رسول الله فارفع شكايتي إليك وهالي ما ترى العبد سودا فهاجي وهاج المسلمين أحنتم عليك فترت النفس حرا وسرمدا زمانية تلقى الوجه غير مكدر أرد وأغدو دائما لن مكمدا أغادي الصبو عند أفضل مرسل ومن برسول الله لم يخش جلمدا تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني دهري فصرت ممجدا وإن اقتناء المصطفى عين كيمياء فقد صار عذبا ماء ملح تعودا ولا بعير كان صعبا وأينع نقير بعام بره صار مبدا وأوبق سلمان بشوق حبيبنا ولا تتناهى له ملكت مجلدا لأن الذي للأنبياء من خوارق به نرى الأرسال خيرا والشدا كذاك كرامات لأهل ولاية فمنه أنيل ما أنيله ليحمدا. أيا بر يا كاف بجاه نبينا لتذوب بين ما يرو وترشدا، لتكفي عنا واكفنا دار سيدي جميع الشرور قد قضيت وأيدا، ومد صفاتي من صفاتك سرمدا، وتكمل عرفاني وعلمي وسددا، تبصرني والمنتمين لحزبنا مناهج الحق دارا وأبدا، وتقضينا نهج الرشاد أئمة لأهل التقى والفضل جندا مجندا. صلاة وتسليم على من سمت به جميع الأوصاف والآيات مدى. سفاري إلى الهادي لذلك أفرح، قراي لقاء خير الورى وهو أفرح. سفاري لذلك أفرح، قراي لقاء خير الورى وهو أفرح. يبشره الباري لمدحه وثورته أسير مع الأبرار ذلك أفلح. دواعي اشتياقي للمدينة جمة، فجذب وشوق لا يزال مبرئ. فطبعا أحب المصطفى فإشارتي إليه وطورا بالوداد أسرع. فيا ما أهيل أن أقيم بطيبة، هناك ترى نور النبوة يلمع، بمرقد خير العالمين محمد، معي صفوة الأحباب ذلك أنجع. توجهت من أهلي إليه يسوقني، وذا شرف جبريل والقلب يمرع، إلى خير هاد خير من وطئ الثرى، وخير شفيع خير من جاء يسلم. يقولون لا تخرج لسقم ومهرب، فعذرك من شمس الظهيرة أودع. فقلت شفاء سقم الوقوف ببابه، عن الطب يغنيني كمن ظل يجرع. أأخرج للراحات والناس كلهم يروا ويعدو للحبيب ويفلح. أأترك ليلى ليس بيني وبينها سوى ليلة من لي بذلك ينسى. شفى السقم بلايا بدون تكلف، بل القرب والمس شفاء المروي. ألا يا رسول الله جئت معلقا عليك شؤون المنتمين وأشرع. فآخر مبعوث وأول شافع وأول من يعلو الجنان فتفتح. فإني محب خادم الباب شاعر، وأرجو التفاتا لا أذل وأكلأ. إذا طفت حول العرش والحق فوقه، وقد قاف كل الرسل كل يسبح. ملائكة الرحمن والرسل كلهم يجولون بحثا عن شفيع يرشح، إلى أن أقروا بين نوح وآدم وموسى وإبراهيم والحق أودع. وعيسى.
المسيح وهو روح إلهنا وكلمته نذر البت يفصح بأن حبيب الله طه محمدا شفيع الورى المقبول ينجي ويمنع. متى قمت وسط الأنبياء مشفعا هنالك أشدو بالثناء وألوي. هناك تنكر يا شفيع مقصرا أسير غرام فيك يشدو ويمدح. فإنك أوفى الناس عهدا وذمة وأكملهم خلقا وأزكى وأسمع. بين وهبت ولم تخش افتخارا وفاقة فما سمعت نفس بما أنت تصنع. فكما كريم كم من قناطر مرة وهبت إلى الأعداء والكل يفرح. ففي كل حي قد قبضت بنعمة إلى كل أقصى الناس جودك يدرع. فهب لي أمانا يا رسول وأسقني من الأرض كاسا لا أعود أكله. وذا بعد تعمير على نهج أحمد وأتباعه لائين قد وصلوا. وستر جميل ثم عفو ورفعة وفضل ورضوان من الخلد أمله. ورؤية رب العالمين بداره مزيدا على الحسنى وربك أمنع. فدينك دين الحق قد ضل سعي من يحاول إخفاء نوره كيف ينجو. رموا يا مولانا وكادوا وذارفوا سيأتيهم خزي ولا دواء يبرأ. جنون لنيم والكرادين ظاهر فآمنت بالماء الضلع يفزع. لدى عرفات قد تطارت صافيا لملقى كريم بابه يتفتح. رموني لدى رمي الجمار وأقطعوا أنا ضد إبليس ولم أك أبرأ. وأسأل مولانا ما يفوز ويفلح. بين نعوم بسول كلنا والسلامة كعادة خير الناس والعرف أصلا. وودعته لا أستطيع وداعه جرى الدم مني والفؤاد مجرد. وإن الذي رد الكليم لأمه سيرجعني للمنحمنا وأفرح. وعودا لبدر قد علوت بلاده ونار اشتياقي للمدينة تلفو. سلام على كنز البرايا الذي غدا به الكل في الدارين ينجو ويربو. سلام على كنز البرايا الذي غدا به الكل في الدارين ينجو ويربو. عليك صلاة الله ثم سلامه أؤوب ولا شكوى وتعلم مسرع. عليك صلاة الله ثم سلامه من آبائنا الشم الذين قد أودعوا. عليك صلاة الله ثم سلامه ونعرف من بحر الرسول وننزع. عليك صلاة الله ثم سلامه إليك وفي البحر حوالك نسبح. عليك مع الآل كرام وصحبه بقيتهم خير بالوقت يرجع. عليك الصلاة الله ثم سلامه مدى كوننا بالمصطفى القرم نفرع. سفاري إلى الهادي لذلك أفرغ خلال لقاء خير الورى وهو أفرغ. سفاري إلى الهادي لذلك أفرغ خلال لقاء خير الورى وهو أفرغ. سفاري إلى